Di la delloo nuyoo yow tamit, yéen waa Sankis TV, di leen di siyaare bu baax a baax a baax ci xalaat bu rafet bi nga xam ne jël ngeen ko, rawatina mu jëm ci wàccaayu màggal gi. Ñu ngi sant bu baax di siyaar sëñ Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, ak képp ku fi nekk sa bunt ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ñu ngi lay ñaan suñu borom yàggal la fi loolu te nga ànd ak wér. Noonu la ñuy siyaaree suñu sëriñ sëñ Xaadim Lo, di ko siyaar bu baax. Sababu boobu màggal gi, bu fekkee ne liñ mën a jàpp la mu jëm ci ñun, mooy sëñ bi ci boppam wax na ne li waral màggal gi mooy fegal ñu, mooy dindil ñu li nga xam ne moo ñu war a yóbbu ci barab bale di safara. Waaye mooy fegal ñu safara daal, moo ko yóbbu woon pour mu tukki jëm ci géej gi. Leneen li nag moom digganteem ak boroomam la, ndax am na lu mu warlul ci digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Waaw, ndax bañ na ko ba sëñ Moussa Ka wax na ko, bu du ko nag tukkeem bi wolof nasaraan yi, te kon billaahi ñëpp dem niiraan yi. Comme bu dul ko nag tukkeem bi ñëpp dem niiraan yi, kon bokk na ci sabab bi mooy fegal ñu safara. Ndax mën nañ cee am lu bari lañ ci mën a wax, rawatina li jëm ci jamono yi mu fi nekk. Am na lu mu fi fekkoon, am na lu mu fi fekkoon. Alxuraan, mag ñi ñi fi nekkoon bari na, bari na, duñ ne ñëpp, mais bari na ñi fi nekkoon ñoo xam ne bu ñuy jàng alxuraan, lenn moo gënoon a nekk si ñoom mooy alxuraan dañ ko doon jàng ba mu mat, bind ko après woote, ñu koy taaxuraanee, ñu koy taaxuraanee. Kon bokk na ci sabab bi mooy loolu dëgg fee war a jëlee. Bokk na ci sabab bi tamit ceddo yu fi nekkoon, sëñ bi da leen fee war a jëlee. Bokk na ci sabab bi tamit li nga xam ne mooy tubaab bi nga xam ne dafay nekkoon, nga xam ne teg nañ seeni laytaay ak seeni mbir ba yóbbu sëñ bi. Waaye bokk na ci sabab moom ci jëm boppam loo xam ne dakaa warlul ci digganteem ak liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xarajtu yawma sabti shaamini xasar li xidmatin muxtaari fi shahri safar. Nee na kon jug na di dem di liggéey ji, di dem di liggéey ji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci bisub samedi. Kon bokk na ci sabab bi loolu ci digganteem ak suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ñun tamit fegal ñu safara ak leneen tamit. Boo seetloo xasida bii di raaya, raaya di saxaadatu muridiya, xasida googu sëñ bi wax na ci tàmbali bi rek mooy xalbi lahu fiihitaa bi jismi takraaru li annahu min huda wal nuuru jarraaru. Nga gis ne xasida googu laataa moo ko bind, daanaka bind na ko 2 at muy soog a dem ci tukki bi. Mooy xal bi lahu fiihitaa. Kon yéen ñi nga xam ne du waxul boppam, ndax Sëñ Tuubaa jamono jooju noonu muy bind loolu defar na, seexal na maam Cheikh Ibrahima Fall, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Daam Abdourahmane Lo sanc Tuubaa, mat li mu doon ba pare, ndax wax na ko nee na dem bi may dem ci tukki bi, fekk koo xam ne buur la, fekk koo xam ne buur la, ma folli ko, ma folli ko, def ko mu nekk koo xam ne jamono ji dootul doon dara, moo ma gën a yomb julli ñaar raaka. Wala fekk koo xam ne amul dara ci yàlla, ma fal ko ci yàlla, def ko muy buur ba yilif àdduna bi yëpp, moo ma gën a yomb julli ñaar rakka. Kon kooku tukki bi dollee ko dara yóbbu ko, waaye fegal ñu moo ko yóbbu, mooy dimbalu ñu ngir ñun ñu bañ a tàbbi safara. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne xal bi lawoo fii taa bi gis mi takraaru. Mel na ne kuy wax xolam mooy yedd yaramam. Déedéet, li fi nekkoon, li fi nekkoon, li fi nekkoon ñu ak ñi fi nekkoon bari na ñoo xam ne niñ doon def, ndax buur yee fi nekkoon ak ceddo yi ak tubaab bi. Kon ñi fi nekkoon war a jëm yàlla, war a jaamu yàlla, te Sénégal nekk dëkk boo xam ne dëkkub jaamu yàlla la. Kon ñooñu seen xol mi ngi yedd seen yaram ci lan? Ci jaamu yàlla gi nga xam ne war nañ kaa jaamu yàlla. Bi gis mi takraaru li annahu min huda wa nuuru jaraaru, leer gi nga xam ne dañ kaa war a jëlee, ndax jaamu yàlla ab leer la. Te sëñ bi nee na ngir loolu mu mën a am, faaw mu génn, faaw mu génn ànd ak tubaab bi, liggéey li muy liggéey ba dellu si waat. Loolu bokk na ci sabab bi.
Te kon sabab bi bari na ay mbir, bari na ay mbir loolu sax, bari na ay mbir. Waaw, lee waral nag xamal la leneen tamit mooy boo demee ci xasida gi nga xam ne moo gën a siiw ci tukkeem bi, asiru ma labraari hina asiru wazannan hina am ni hunaaka asiru. Nga gis ne ñetti baat yooyu mu dugal foofu, nga gis ne asiru bu njëkk bi lim ciy wax mooy doxantu, asiru ñaareel bi mu ngi ciy wax tukki, asiru ñetteel bi mu ngi ciy wax jàpp jaam. Nga gis ne kon lee ma waxoon sànq, xal bi loxo fiitaa bi gis mi takraaru li annahu minhu daa war nooru jaraaru. Kon faw mu génn, faw mu génn, mënul woon ñàkk, déedéet, déedéet. Ndax su fi nekkoon li mu bëgg lépp du mën a am, du mën a jag. Sabab bu jëm ci ñun laay wax jamono jii, waaye waxuma digganteem ak boromam. Bu fekkee digganteem ak boromam daa am leneen lu ci nekk, mooy moom dafa war a doon xaddiimu rasul, mooy koo xam ne dafay war a nekk ba àdduna di tukki te xutbu du jóge ci loxoom, xutbu du jóge ci loxoom. Kon boolu bokk na ci mu tukki ngir xutbul xawsu bañ a jóge ci loxoom. Tey képp ku fi mënti toog ci xalifaam mooy jiite àdduna bi. Loolu bokkoon na ci tukki bi. Loolu beneen sabab la loo xam ne digganteem ak boroomam la. Waaye li may wax nii mooy diggante ñun ak sëñ bi, ndax jàmm dëgg mooy jaamu Yàlla, te jamono jooju jaamu Yàlla googu amu fi. Kon nekk ñu woon ci jàmm Sénégal, déedéet, nekk ñu woon ci jàmm. Looloo waroon mu génn dem tukki, daj ay coono nag. Waaye li ma ci faral di wax mooy asiru googu nga xam ne dama kaa wax léegi. Lu tax mu ne dama génn dem doxantu ji ngir nuuru jaraaru, leer gi nga xam ne daxaa war a dem jëli ji ngir ñu am féex ci bi ñuy jaamu Yàlla. Waaye kon ndax bu demee doxantu ji ñan lay àndal? Kon faaw mu tukki. Bu tukkee faaw mu jàpp leen jaam. Sëñ bi nekkul moom lañ jàppoon, déedéet. Ndax fee ca jéewal rek bu mu fa fanaanee, buñ ñëwee di ko jël si, daf ne leen déedéet, damay fanaan ba suba ndax amuma ndigalu dem. Kon kooku ndax moo yóbbu wala dañ kaa yóbbu? Te dañoo fanaan, te dañoo fanaan. Kon sabab boobu nga xam ne sëñ Moussa Ka wax na ko, bu du ko dem tukkeem bii wolof nasaraan yi, te kon billaahi ñëm de ñëpp dem niiraan yi. Mooy bu boobaa lii ñuy woote nii tey du am, jullit du fi amati, ñëpp ay yéef ci kéefar la ñuy faatu. Moom mu liggéey liggéey bu toll noonu nag, ba mu demee bay dellu si wax wax bu rëy, likut bikun sarmadan wajihal masir yasa jofal falaa lil wara misal maxaar yi. Yow Yàlla suñu borom, defal sama dellu likun bikun sarmadan wajihal masir yasa jawfal fara lil wara, na nekk jawfal fara ci mbindeef yi. Mooy kan? Ku fekk day jaamu Yàlla, kuy jaamu Yàlla nañ jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu féex. Mooy ci misaal rek jawfal fara niñ ko mën a waxee mooy picc la ma doon, waaye ci misaal tey boo ko doon firi tey li gën a yomb mooy xar boo xam ne danga kaa rey daal di koy togg. Soo koy lekk sa xel nekk ci ginaar, xar bi day soppaliku ginaar. Soo koy lekk sa xel nekk ci bépp mala rek bu munti doon, loolu lay soppaliku ci yow, cafka googu lay saf. Waaye bu fekkee jawfal fara dëgg moo nekk picc bi nga xam ne mi ngi nekk ci garabu Tuubaa ci àjjana, ci xob yi picc boobu fa la nekk. Yére yi ñuy sol biir àjjana ci picc boobu lay bàyyeekoo. Yaa ngi dégg? Xew lekk yi ñuy lekk, lekk yi ñuy lekk di bàyyeekoo ci garab bi, ci picc boobu lay bàyyeekoo. Loolu mooy jawfal fara. Sëñ Tuubaa daal di tibb loolu, daj li muy daj ci tukkeem bi nga xam ne coono képp la, ay nattu képp lañ ko teg moom Sëñ Tuubaa. Bureau bi ci Ndar fii rek, bureau ba ca Ndar la moo fa am, dañ kaa booleeg gaynde.
Liñ taxoon ñu boole ko gaynde gi mooy dañoo bëggoon gaynde gi fàdd ko. Xoolal loolu, mu daj ko ngir ñun ñu mën a texe, ngir ñun ñu mën a tàbbi àjjana, ngir ñun ñu mën a dund jeew farfara, mooy ñun ñu mën a jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ak xel mu dal. Jaamu Yàlla ci buñ la dul xoqatal, ngir moom liñ ko xoqatal, ngir moom liñ ko yóbboon, teg ko ay coono, teg ko ay nattu, mu bëgg ngir moom bu dellu si waatee jaamu Yàlla dal, nit ñi jaamu Yàlla xel mu dal. Ndax seen xol, li ma waxoon sax, xel bi la fii daa bi gis mi takraaru, seen yaram yi li ñuy def nii la ñuy gis, waaye xol yëgatul woon Yàlla. Fii Sénégal yëgatul woon Yàlla, ndax looloo fi amoon. Imaginer ku jàng alxuraan, bind ko, toog woo ay nit ñu bari wër ko muy taaxuraan, kon kooku xolam mi ngi yedd yaramam te moom yëg ko. Ah, xolam mi ngi yedd yaram te moom yëg ko. Waaye nag kon moom war nuur jaraaru, faw mu dem jëri ji leer gi nga xam ne muy digg digg leer, jàmm Yàlla gu mat goo xam ne xol gu salim, xol bu sell moo ciy nekk, te moom képp moo ko mën a liggéey. Mu daal di dem, daal di daj lu metti. Jóge nañ ko foofu, yóbbu ko ndax indi ko fii ci Ndakaaru, boole nañ ko ak gaynde, kon dañ ko bëggoon faat. Ah, boole nañ ko, dugal nañ ko ci biir kaso. Kaso bi buñ ko ci dugalee, nee na tànkam bi mu ci dugal, rab moo ko ci jam. Waaye li ci gën a doy waar mooy sëñ bi ñeme wuuta ci li mu wax ak suñu Borom subhaanahu wa taala, amul benn dara loo xam ne ci xolam war na koo yëg lu dul Yàlla.
Jaayante ko.
Waaw, jaayante. Loolu la jaayante. Digganteem ak suñu Borom la. Moo tax mooy sabab bii li bari da cee nekk, digganteem ak suñu Borom ak digganteem ak ñun ak suñu Borom. Rab jam ko ba fël, boole ko ak ay xet yu bon, boole ko ak ay sobe, mu def fa 2 guddi 3 fan yu tar yu metti, te daa wooroon moom sëñ bi. Waa ju baax boo dégg feeñu na ko fa moom sëñ Tuubaa. Ñu jëli ko fa, génne ko fa, daal di koy yóbbu mu jëm Gabon. Waaye fu nekk jaar na fa, fu nekk jaar na fa. Mës naa nettali sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, di ko nettali nattuy tukki bi nga xam ne lim doon daj. Sëñ Modou Moustapha, lamp wotofoor bi ñu taaloon ba sëñ bi taaloon, rongo ñu sëñ Modou Moustapha moo ko fay, ngir nattu yooyu nga xam ne moom la leen suy ku tedd gi doon nettali ci ay mettit. Waaye dañuy wax ne képp koo xam ne da nga nekk Sénégal di dem beneen dëkk di wax naan Sénégal am na islam, Sénégal jàmm na jàmm, te waxoo jàmm ku ko fa indi muy Sëñ Tuubaa, kooku gorewoo, kooku gorewoo. Sëñ Tuubaa moo indi jàmm, Sëñ Tuubaa moo indi jàmm Sénégal, moo indi jàmm ci àdduna bi. Ndax su ko fi defoon, su defuloon lii, mbégte Yàlla ak jaamu Yàlla gi ñu fi Yàlla indee, ndax wala wa maa xalaqatul jinni wal insa illaa liya'buduun, suñu Borom neen sàkk ma nit ak jinne lu dul jaamu ma. Su ko deful woon rek, kon lii du am, kenn du jaamu Yàlla. Kon loolu mooy li ñu mën a tënk rek, ndax temps bi, lu ñu mën a tënk rek ci sabab bi.